Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Seneinfo.
Internet yi ñuy bàyyi xel ci seneinfo.net ak Seneinfo International, ñu ngi leen di nuyu, fas yéene defal tënkub xibaar tey mardi di 25 avril 2023. Ñu tàmbale kook xibaaru biir réew mi. Idrissa Seck, gannaaw bi mu xamle ne dina démissionné ci bopp Conseil économique, social et environnemental, démb nag njiitu réew mi Macky Sall amal na ab décret di ca xamle ne kon tekki na ndombal tànku kii di Idrissa Seck. Mu ngi nag fal Abdoulaye Daouda Diallo mu war ko utu kon ci bopp Conseil économique, social et environnemental. Ba léegi njiitu réew mi di xamle ci boobu décret ne ki nga xam ne moom mooy Yankhoba Diattara, nekkoon ministre des Sports, ak Ali Saleh Diop, nekk ministre bu élevage, ñoom ñaari tekki nañ seen ndombal tànk, bokkatuñ ci nguur gi. Ñoom ñooñu nga xam ne kon parti réew mi la ñu bokk. Fi mu nekk nii nag, Amadou Ba di premier ministre moom mooy boole seeni ministère ak li nga xam ne moom mooy premier ministre bi nga xam ne kon moom la ko njiitu réew mi fal. Samedi bii ñu weesu nag, Idriss Seck, gannaaw bi mu doon amal ab conférence de presse fële ca Thiès, moom nag dafa xamle woon ne daal ba fi mu nekk nii moom mooy njiital wala bokk moom mooy numéro 1 bu opposition bu Sénégal. Moom nag nee na tànk daal demaatuñ ci ab woote présidentielle 25 février ba sénégalais woote waat, jàpp na ne moom mooy numéro 1 bu opposition, di chef bi kon fii ci Sénégal. Loolu nag tax ba démb Ousmane Sonko amal ab tontu gannaaw bi nga xam ne nag moom njiital Pastef mu ngi doon amal ab visite de proximité foofale ca Ziguinchor. Moom nag xamle ne daal li nga xam ne moom mooy njiitu opposition moom xëccoowu ko, te nag nee na ku ne daal mën na bàkku ne moom mooy njiitu opposition, wante nee na bu ñu demee ba ci terrain ba nag, boobaa dinañ xam kan mooy chef opposition, kan mooy adjoint, wante it kan mooy surga. Cour suprême nag dañoo neenal li nga xam ne Ousmane Sonko mu ngi ko doon sàkku gannaaw bi ñu ko yóbboo ci chambre criminelle mbiram ak Adji Sarr ngir ñu àtte leen fa. Moom Ousmane Sonko nag ànduloon ci boobule mbir ba tax ay avocat kon sàkku woon nag def ab recours kon jébbal ko Cour suprême, wante nag Cour suprême daf ne sax boobule recours dafa irrecevable, maanaam nee na mënu ke sax addu. Kon nag daka neenal. Ñu jàpp ne nag kon fi mu nekk nii boobule mbir ñu jàpp daal ab date rek moo des ngir ñu àtte ko kon foofale ca chambre criminelle. Xibaaru Afrique benn ponk lay doon muy ca Soudan. Foofu nag fan yi yëpp xam ngeen dafa tàng jër ci ab xeex boo xam ne mu ngi am ci force militaire yi nga xam ne kon général Al Burhan moom moo leen jiite, ñuy jàmmarloo nag ak ñi ñuy woowee Force soutien rapide FSR, di ay paramilitaire, ki leen jiite di général Hemedti. Fi mu nekk nekk lañ ca nemmeeku mooy ak dal, ab cessez-le-feu, maanaam wéer ngànnaay yi ci 3 fan gannaaw bi nga xamee ne sax États-Unis daal ñoom ñoo amal ab médiation, maanaam ñoom ñoo co dox ay tànku jàmm. Kon ba fi mu nekk nii daal li nga xam ne moom mooy ngànnaay yi wéerandi nañ ko. Xibaaru bitim réew benn ponk lay doon muy njiital États-Unis di Joe Biden, toll ci 80 ans. Moom nag ci ab vidéo boo xam ne sax mu ngi ko publier ci Twitter, xamle na ne kon dina sampaat ndëndëm ci élection présidentielle yu Amérique ñu war ko amal kon ci 2024 bi. Moom nag muy sàkk kon ñaareelu mandat gannaaw bi nga xamee ne kon tabb nañ ko ci bopp États-Unis ci atum 2020. Mu ci doon jàkkaarloog Donald Trump mi doon wut ñaareelu mandat.
Askanu Sénégal ak bitim réew, seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor. Moo xam xibaaru politique la, ci wàllu culture bi, cosaan ak aada, xibaaru tàggat yaram, xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi. Mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi. Seen groupe d'information Sen Info International, ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.